Maanaam progressivement lañ koy def, di wàññi seen lekk, di wàññi, di wàññi. Am na ci ñoom ñu àgg ci weer benn ñebbe, weer nga lekk benn ñebbe. Am na ci ñoom ñoo xam ne daañu dugg xalwa am 3 weer, li ñuy lekk bu ñu ko seetee du mat nëb bu fees loxo. Loolu yëpp nag du caagi dañu tëb àgg ca. Nu ñuy def entraînement rek la, entraînement boo xam ne ndànk-ndànk di wàññi ndànk-ndànk. Waaye xam ngeen ne kuy dugg xalwa da nga diisoog médecin, ndax xam ngeen ne yoon la woo xam ne yoon wu ñu expérimenté ba xam ko la. Am na ay ngaañ ak i njuumte ak i yoo xam ne ak i seytaan yoo xam ne moo ne ci yoon yi, faaw nga am ko am. Waaye am na ci yoo xam ne du baatin, zahir dong la, ndax xam nañ ne nit jékki-jékki rek dal di xiif te tàmm ko, tàmbalewul woon ndànk na, mën na ko indil ndox, mën na koo rey, mën na koo indil ak manqué mu doxe ca dootu mat ba faw. Ñu gis ko.